Waaw, Yàlla may ñu ndam quoi le 4 janvier.
Le 4 luy xew, xeex wala bëre? Gis na sa adversaire, mbër mu ñeme la, mbër moo xam ne day jëli. Tey lan nga préparé ci combat bi? Ndax xam naa ne combat bi boobu ngeen ci jëli.
Ah non, moom làmb ji moom góobu mu yàgg, mais tamit ni ku nekk fekk at bi sifflé mënoo xam luy xew. Waaw, mais daal ñun waajal nañ si lépp, bëree xeex lépp la ñu waajal, mais fekk arbitre sifflé wu rek mënoo xam luy xew. Tey bu ñu waxee ne lii mooy xew tamit, amaan dañuy nax suñu bopp rek. Waaw, mais dañuy bàyyi ba arbitre sifflé rek. Waaw, bu arbitre sifflé ñu wane fulla ak fayda, jom.
Mais sa waay bu ñu xeex, ñeme ngaa xeex ak moom?
Non, man amul ku may ragal ci xeex. Man damaa xeex ba toog, man sama làmb boo xool lépp xeex la. Mais daal làmb ji daal mënu ma la wax luy xew fekk arbitre sifflé wul. Mais man du ma bàyyi dara, lépp laay def, damay xeex, damay bëre. Waaw, mais fekk arbitre sifflé wul mënu ma la wax luy xew. Waaw.
D'accord, di nga ñëwaat ci yow, ma ñëwaat ci nga xam ne moom mooy Lo Karim. Lépp kuñ ko jox say bokk du nu nelaw comme kii rek. Li ma jaaxal mooy day napp.
Vidéo balaa ngaa nuyoo, ñëwal ci combat bi. Yow Lo Karim bokk. Lo Karim.
Wax na ni moom combat du yàgg, du yàggal amateur li mu wax day am mooy xeex. Yow lan la ñuy laaj ci yow?
Waaw, comme moom ni ko waxee rek, mooy loo xamante ne fii nii yow jama ko ci mënoo xam luy xew. Comme moom xamul luy xew, man xamul luy xew, moo ci mën a wax rek man damaa ci am Yàlla ci dogalam, man ci am dogalam.
D'accord, mais xam nga lan laa bëgg nag, Mass daa tëgg combat bi def ci xaalis, dama bëgg ngeen wax ci bis bi, parce que nag dafa mel ne ngeen commencé ragal, kenn ku nekk daan ay luy xew, Yàlla xam, Yàlla moo wér fépp.
Man la Karim, Karim bi ragaluma dara, ragaluma dara.
Ah, nga ni.
Jegante leen, xoolal nañ jegante. Waaw waaw. Na neex, waaw waaw.
Yaa koy jël yow. Yow yaa koy jël. Déggoo ma de, yaa fay jiitu. Yow mi nga wax yaa fay jiitu.
Babacar, doo dem.
Dinaa la duma daan la fekk ci yow. Dinaa la duma daan la Doo dërëm, doo dara.
Man la Karim Karim bi de. Li ne la lii laa bëggoon yee, lii laa bëggoon.
Doo dërëm.
Vidéo bi laa xam ne vidéo bi laa xam.
Yaa doo ma tamit du yomb.
Man la Karim Karim bi de saa yi.
Amul Karim Karim quoi, doo ma may sama jàmm.
Xanaa doo laajte, xanaa doo dama laajte moom nga laajte
Waaw, maam Yàlla ba du ma tëdd ba guddi sax.
Bilaay woo damay nekk dof.
Du ma tëdd ba guddi. Maa la gën a doon dof. Gën a doon ngonk, gën a doon ës.
Ñaari waa Gambie bu baax a baax a baax.
Maam Serap Fall. Affaire yi nga am fii bokkul.
Waa Diourbel.
Lépp looy sant na ko sant fii nii.
Yoo am Diallo.
Affaire yi nga am fii bokkul gaan.
Yoo am Diallo.
Waaye bii boo yooyu noonu de.
Yoo
Bii boo bokkul la.
Yoo waa Jaaree ko waa Guédiawaye.
Lépp lu ngay sant na koy sant tey jii.
Waa Darkase.
Bu weesoo tey doo sant.
Waa Yewdo, waa Dëkkandoo.
Doo toog plateau yow.
Waa Gounass. Waa
Léegi mën ngeen def leen, mën ngeen a woote léegi, ki daan mooy gañe, ki daan mooy sant.
Léegi nag sunu turu rek am taal bu taal la ñu fay.
Barki Seydina Muhammad dañu teg dërëm.
Barki Seydina
Yaa boo tegee dërëm gaa doo reer. Yow da ngay jaaxaan, da ngay tëdd. Da ngay tëdd.
Saay man la.
Man moom da ngay tëdd.
Damay Man la.
Doo dox, doo dërëm. Man la gën a doon ngonk.
Man la gën a yàqu.
Dégg nga ma ne yow pata nga. Booy. Amoo doole. Non, man dama waat de.
Waral rek.
Man dama man amul waat am dërëm, man mënuma jaxase ak nit ak Yàlla. Mbër, mënuma jaxase ak nit ak Yàlla. Tey ngaa nekk li nga nekk naan ay Mënuma jaxase ak Waaw, lu la waaye dërëm naa la.
Morom jaar na ci. Say morom li ngay wax, say morom. Dégg naa lu nekk, nopp yi dégg lu nekk. Dégg naa lu nekk, waxal.
Yàlla du nga ko am nga fi def ñaar yow
Jàmm gën
waaw amul wax dara.
Jàmm gën Jàmm gën may wax nañ baax.
Waaw, amul wax dara laa wax. Amoo fa dërëm du amoo fa yow baax yow tàkk yow Waaye amoo fa dara.
Jàmm gën maa ko maa ko maa ko jàmm.
Waaye pour man sama ko duggee ñu
Romb naa sama jabar. Barke Sëñ Saliou romb naa ko.
Sama koñ moom
Un giga nee ko ba xam si la koy.
Waaye yërmande.
Un giga nee ko ba xam si la koy.
Boo ko duggee ñu rey la laa wax.
Jàmm gën maa ko
Waaye
Pimpi maa ko waxtaan sama
seytaane
Seytaane bi yow.
Pimpi.
Waaw, taxawal.
Léegi léegi.
Maa ngi woo
Waaw, am fa famille, am fa kër, am fa jabar, mais dama lay daan. Waaw, baax na, waaw. Waaw, am fa lépp, mais dama lay daan. Mais dama lay daan. Waaw, li ngay wax nii man ñoo ko mën a li ngay wax nii man war na Sëriñ Fallu Mbàkke, maa la gën a ës, maa la gën a ës, maa la gën a dof. Yow dofoo. Barke Sëriñ Bamba dofoo. Mais ba sulee man sa kaw. Dama lay lekk. Ba sulee man sa kaw. Waaw, man waaw, sama lamb yëpp. Man damay geer. Damay geer. War na Sëriñ Fallu Mbàkke.
Fadal, waxal Vito mu combat bi jàkkaarloo. Ku ne yaa ngay daanu.
Léegi bàyyi ma bàyyi leen ci waxtaan bi.
Di woo am Joola si lamb bu baax.
Mabous.
Di woo waa Docteur Dia maa ngi koy woo si lamb bu baax.
Day tëj rek.
Di woo Grand Sara Sarr, day jàpp may di woo Modou Bey may di maa ngi koy woo Grand Engagé Grand Seck di Bara Fall ah maa ngi woo si Bara Fall bu baax a baax a baax. Di woo sama di woo waa Jamono.
Mais maa am na kayit sax.
Waa Gént ga, waa Gént ga, waa Gént ga, waa Ndar, waa Gént ga,
Léegi nag ba pare ci am lu tolleeku mooy Babacar, combat bi drapeau bi drapeau suñu jigéen. Waaw, bu rafet, borom Alburax. Pël bu rafet ci koo xam ne ma ñëw gars yi. Pël bu rafet tax ma naaw ko mooy fulla, fayda, personnalité, am jom. Ay sëram gërëm ko, yaayam gërëm ko. Ay sëram wax ne ñun sunu yaay du sunu yaay, pël mooy seen yaay. Pël lu mu soxla pël taxaw ci. Muy jàmbaar joo xam ne nag lépp lu góor lu góor ni su ma yeewoo def ko, pël bu rafet def na ko guddi gi ba daal. War naa mën a am sax lu raw drapeau. Ci baax, fulla, fayda, jom, nangoo liggéey, xam ne ñaar loxoy takk tubéy, ñaar loxoy takk sër. Pël bu rafet ñu ñaan ci drapeau bi, Yàlla na la ci, Yàlla na ci am ay yeneen drapeau. Nga ànd ak sa patron Baye Ndiaye Alburax yëpp di liggéey liggéey bu am solo ci biir làmb. Kon yow mérito nga lu raw li pël bu rafet.
Jigéen ju jàmbaare, jigéen ju mën góor, le 4 di nga xam ne yow la ko tuddee, mais moomoo bis bi, ñun ñoo ko moom, parce que bis bu ñu ma sargal ànd nga ak man ba mu jeex. Pël bu rafet di woo presque yëpp nañu jàppale Pël bi, te xam ne bés bii la ñu am ñun muy drapeau Pël bu rafet. Woote na ba pare, yow nga woote, seen yaram tàng na de, woote.
Waaw, man loolu waaw. Ginnaaw loolu maa ngi jégalu waat gaa yëpp, jégalu waat. Xam nga rek ñu benn neex rek.
Ni ngeen fex ba li ngeen def fii da ngeen ko def.
Non, loolu benn problème. Waaw, di nuyu sama commande Sele ak sama rakk bu bar ak Issa, ñu ngi si porte bi. Waaw, di nuyu sama waa koñ Elimane Diarra, jàpp guy ga Fass Mbao, Sicap Mbao, Sam-Sam, Yëmbal, ñoom ñëpp di leen woo ci làmb ji. Waaw, di woo samay jigéen ñoom Nday Mbay, Nday Mbay maa ngi koy woo ci làmb ji ak sama mag Assou. Waaw, sama mag Mami ak Gundo, ñoom ñëpp maa ngi leen woo ci làmb ji. Gis naa taxawaay bi yëpp, ñoom ñëpp. Waaw, combat bi nag combat Baye Seye la, Baye Seye laa tuddee làmb ji. Waaw, di ci rendre hommage Ndak ak Adama Touré. Waaw, sama rakk, sama jigéen bu génn àdduna quoi. Combat bi ko ci rendre hommage bu baax. Waaw, di nuyu sama grand Abdallah, sama grand Abdallah, Abdallah maa ngi lay nuyu, gis naa taxawaay bi, làmb ji làmb nga woom jeex. Ak sama grand Mbës, Mbës maa ngi lay nuyu tamit, sant naa la bu baax daal, gis naa ni nga taxawoo ci làmb ji quoi. Ay benn, ay lele, ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu, gis naa ni taxawoo ci làmb bu baax. Waaw, waa Kokoy yëpp maa leen sant di leen gërëm. Waaw, di nuyu booy yëpp, di wax booy ñu gën a waaj, xam naa yéen ngi waaj, mais gën leen a waaj. Waaw, la kat yaa ma gën a xam ñun.
Le 4 nan nga gën a ñëwee stade?
Non, man moom ku ma xool xam ne man damay mobiliser. Waaw, booy le 4 dina xam ne ay mbamb. Man ñi may àndal ñoo gën a nekk ay mbamb. Barki Maam Sera Fall. Bu gars yi wàcc ci état ñoo gën a nekk ay mbamb. Maa leen gën a nekk mbamb fuuf. War na Serigne Fall, lu ngeen mën a waaj waaj leen. Man instant bi moom waxuma waaj, man dama pare. Barki Sëñ Bamba, laa bu doon suba sax pare naa.
Ngeen wax ne
Waaw, di nuyu, waaw, wi ma di nuyu waa Fatick. Di nuyu waa Fatick, ñoom ñëpp di leen nuyu, waa Kër Socé, waa Kër Waly Ndiaye, ñoom ñëpp di leen nuyu, ñoom Ousmane ak sama père, père Lamset, ñoom ñëpp di leen nuyu. Waaw, di leen wax gis naa taxawaay ci làmb ji. Waaw, gis naa ni ñu ma taxawoo. Ñoom ñëpp maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, di wax ñu yokk ñaan yi gaan, billaay wallaay, la kàttan ñoo ko fa am solo Yàlla.
Promoteur bi di seen comme yéen di Mass Jolof Events, lan ngeen di wax promoteur bi sponsor mën koo jàppale, ndax jàppale promoteur bi mooy jàppale leen yéen?
Waaw, promoteur bi, waaw, ñu koy ñaanal, waaw, réussite totale rek, parce que xam nga rek moom tamit ndaw la. Waaw, bi mooy première journée, ndeysaan, mu ubbee ñu ko, loolu rek sant la quoi. Waaw, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla bon réussite totale, Yàlla nañu ko jig daal. Lii Yàlla nañu ko jig. Waaw, Yàlla na génn ci làmb yi songaat ay yeneen combat yu mag a mag mag.
Amiin.
Mbacke, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Parce que xam rek bu yëngu ci nga war a mën a teg loxo quoi. Moom xam na bu baax, ñun xam na ñun taxawaay bi am ci làmb ji. Lépp rek pour mu am mu réussir. Wóor na sëñ Fallou Mbacke, di ko ñaanal jàmm, waaw, di ko ñaanal jàmm, Yàlla na ko Yàlla taxaw ci bis bi.
Lan ngay ñaanal promoteur bi Jolof Events muy première journée tey mu dugg ci làmb, tànn la bàyyi say morom yu bëri, lan nga koy ñaanal ci wàllu ak mobilisation bi ñuy xaar ci yow?
Dañuy wax ne yàgg dawul dara. Waaw, yàgg dëgg la. Maam mu yàgg. Bu ma njëkkee def interview micro, ma téye micro, moom la quoi, SBT. Boobu amuma combat bi, maa ngi def combat bi. Mu toog jàppale ma. Bu mu ñëwee tëgg ma grand combat, bi ma commencé interview, njëkk ma tëggaat grand combat. Kooku am na lu ma ji ko quoi. Yow loolu kaatee dina xam ne dëkk naa ak gor, dëkk naa ak jàmbaar.
Ngeen
Di nuyu sama yaay bu sakkan, moom ma jàpp añu bu baax a baax, di ko nuyu.
Añu di ñëw noonu, añu dina añu, d'accord, mais non à la violence, parce que bis la boo xam ne tey yéen ku ci nekk soxla nga bis bi, te bis bi li ñu ko soxla mooy sol lu rafet, xeeñ parfum bu neex, jëndi billet yi, ñëw supporter sa mbër, que le meilleur gagne. Soxlawuñ ko coow, soxlawuñ naan ku sa mbër di tuus yuuxul sar xool leen kenn ki tuus nga bàyyi ko mu def li war, parce que làmb nag daa war a boole lu war ci caaxaan. Ngeen xam ne ay adversaire mais du ngeen ay noonu loolu nga wax.
Waaw, maa ngi jaale sama Yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, sama booy ne si biir nag, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax. Sama traite deux, sama jege la, mooy Yàlla ko def nekk ay Waaw, mi ngi Tamba, di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal Yàlla na dellu si waat.
Yàlla ko Yàlla génne. Maa ngi nuyu ñi nag.
Waaw, ay jaaz ak waa Samb Sakko, gars yi fa nekk yëpp. Jaaz sama, waaw, sama rak tamit yëpp, di ko ñaanal jàmm, booy yëpp maa ngi leen di nuyu.
D'accord, kon lii mooy
Non à la violence boo war a wax Géejawaay la ko wax, Géejawaay su ñu dëkkee quoi.
Mass, kon
Stade ñoo jege, ñun ñuy ñëw dañuy dox.
D'accord, léegi Mass, yow la ñuy tëjee kàddu gi tey, muy structure boo xam ne muy liggéey Jolof Events. Wax naa ko, bi muy tàmbali ci làmb, zéro la tàmbalee, fexe na ba marque empreinte am. Nekkoon reporter comme ñun, doon daw ci open press yi, doon daw ci combat yi. Te Yàlla def mu dem ba taxaw structure bu tudd Jolof Events. Li ma bàyyoo kaay lépp ci sama communication teg na ko sa loxo, bëgg nga jàppale ci liggéey bi, ñu ànd ak Mass moomul lii, presse bee ko moom.
Waaw.
Matu yéen ñëpp yéen a ngi ci biir. Xam leen ne ndamam mooy suñu ndam, réussir mooy suñu réussite.
Grand combat moo taxaw
nii. Jàppale promoteur bi nekk, mais yow moom boo soxlaa ak ku promoteur xewle, yow la.
Waaw.
Tey nga tëgg Lan ngay wax amateur yi ak lan ngay wax sponsor yi?
Waaw, ñëw dafa lu gaaw rek. Waaw.
Jàppale leen ndax tëgg nga loo xam ne nag soxla na jàppale.
Macha Allah, Mor Fall, maa ngi lay nuyu bu baax. Di nuyu ñu seetaan à travers seen YouTube yëpp, macha Allah. Amaan mbégte bu baax, sant Yàlla ndax gën a am mbégte ndax tey tey laa daan taxaw tey su ma taxawee fii, loolu yëpp seen ak mbaax comme ni ma ko waxee. Structure bi Jolof Events, presse bi moo ko moom.
Ñu seetaatee grand combat bu toll nii diggante Vito ak Lo Karim, delloo suñu ko suñu xarit, suñu jigéen, bëgg rafet mooy dafay dëggal li ma wax ne maa ngi structure bi presque nekk. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax di tàmbali ci bismillah, di ñaan ñu seet alhamdulilahi rabbil alamin, di sant nag ñaari mbër yi, rawat na seen animateur su mel ni Pape Martin Ndiaye, suñu Pape Xaasim Gueye, nekk ñoo xam ne ñoo yàgg seen teraanga, ñu yàgg ma jàpp combat bi. Ñoom ñaar kenn ku nekk jàpp na si ñaari mbër yi comme seen fay, ndax kenn ku nekk dégg nga xaar bu bëri, waaye da nga ne comme maa ko bëgg suñu combat, maa laa bëree.
Mbër yàgg naa Mbër yaay ay gor lañu.
Te yaakaar naa loolu loolu ko weesu. Waaw, muy Vito, muy Lo Karim. Fii kase bi bu jógee, Yàlla xam ne ak kase bi ma bëree léegi sax dañ naan déedéet, wallaahi asi muy ñaari mbër yëpp. Kon donc ba mu seen fay pare di woo nag Pikine bi nga xam si nii maanaam fu ñu wàll ci Dakar ba yaatu rek Pikine a tax ñu ngi woo waa Pikine yëpp, particulièrement waa Talib Mag, rawatina waa Pikine Massar bu baax a baax. Comme département Pikine yëpp maa leen di woo. Di woo waa Guédiawaye ñi nga xam ne fi laa yeewoo fi toll nii, maa ngi woo Guédiawaye yëpp. Di woo nag sama mbokk yi Jolof Jolof, maa leen di woo bu baax a baax a baax. Su ma waxee Jolof nag, wax sama cosaan muy Sange, wax Aafa Jolof, wax Gassane, wax Sadio, wax Thiel, wax Daara Jolof, wax Jolof yëpp ba mbëlëxe comme ni ko waxee fépp rek.
Bakka Sekale Maa dem ba wiidu Amady Cissé àll boobu maa ko ñor.
Waaw, di nuyu nag di nuyu waa Thiès, di nuyu waa Thiès bu baax a baax, rawat na waa Daaru Nahim bi nga xam se ni fa laa tarbiya. Di nuyu sama sëriñ, sëñ Jibi sëñ Modou Bousso Dieng, di nuyu sama mbokk ndongo tarbiya yëpp, rawat na ñi nga xam ne ñoo nekk fi Dakar, su mel ni Jori Mbaye Diop, su ma tuddee tudd Jili Ñas borom Kayra Kayra Sob, yaakaar naa tudd naa ñëpp. Donc combat bi maa ngi ci woo sponsor yëpp ñu jàpp, ndax fii ma waxee yow nii, wax dëgg Yàlla amagul benn sponsor laay pare, te làmb ji mel ni boo ko tëggee sponsor moom dañuy tax affaire bi gën a neex. Donc kon ñu ngi ñaan sponsor yi ñu jàpp.
Jàppale dina.
Waaw, ñu ngi woo ñëpp ñëpp, kat naa ñëpp, képp koo xam ne rek.
Jàppale naa yow xam nga moo la di nga ñëw. Kanji borom FDR établissement Touba Darou Rahman, ñëwal ñëwal parce que lii sa yëf la.
Kanji waaw.
Sañ naa laa woo ndax quelqu'un très social, ñëwal nga jàppale Mass borom Jolof Kanji sa xarit. Di woo Fallou Ndiaye borom Ndiaye production, ah di woo ki Albora Baye, ñëw leen nga soutenir seen frère.
Sama
Di woo ñëpp Makan Assane Ndiaye borom Bawol production, ñëw leen ndax jàppale fii mooy jàppale seen bopp.
Assane Ndiaye Ouzin Production.
Ouzin production ñëw leen ndax li ma naan nan ko ñëpp jàppale te ñëpp teg ko loxo. Waaw, waaye li ñu mën a xaar tey ci journée bi nga xam ne moom mooy journée la 4 sa première entrée ci làmb, yan lañ mën a xaar ci moom ci biir ak wàllu cosaan ak aada, ndax bis la boo xam ne mooy riir ci grand place, mooy riir ci bay bay yi, mooy riir ci jaaykatu folde yi, mooy riir ci jaaykatu laax yi. Lan lañ mën a xaar la 4?
En tout cas Fadel, li ma si mën a wax mooy li commencé troisième combat ba grand combat, parce que boo xoolee mbëri mën nañu bëri. Te yaakaar naa li si njëkk mooy nga def journée boo xam si nii mbëri dañu nekk adversaire taille ba pare bëggante, mu nekk combat yoo xam ne kenn ku nekk dafa am foo teg sa bët.
Ñeme sa morom.
Voilà, moo tax góob ne làmb ji dina am match bi bu amee dina ma bett trop.
Bu fi match ni mu génnee ci làmb, bu fi match ni mu génnee.
Waaw, ndax ñun boole ñoo toll noonu, ndax boo xoolee ay combat yëpp ay combat yu neex la. Tey xaj na affaire bi ni mu demee la, te comme li may wax toujours, li may waxaat mooy ñu respecté heure. Tey lii bu ñu ko defee ñun defu ko ngir ñun, bu ñu ko defee mbëri ñoo tax ñu def. Donc bu ñu waxee 11 heures mooy 10 heures war ngeen nekk sur place. Donc 11 heures ñu def li ñu def pare ku nekk def. Donc ñu ngi ñaan mbëri ñoom ñëpp kenn ku nekk ñu respecté heure bi, parce que Fadel mii wallahi 10 heures 25 la ne ma maa ngi ci arène bi. Waaw, te donc tey li may wax moom bu mënee ñëw heure boobu noonu, donc ñëpp war nañ cee mën a jàpp. Donc ñu ngi ciy woo daal amateur yëpp la 4. En tout cas comme première journée la bëgg nañ def baptême de beurre, mais incha allahu taala innovation moom ku ñu xam xam ñu si làmb, xam na ñun promoteur yi ànd yëpp à chaque fois dañu andi benn touche bees ci làmb. En tout cas journée bii nii xaj na ak xataay bi yooyu noonu bëgg nañ ci am lu ñu ci def, mais bu fekkee ne antuwul it incha allah lu làmb gën a dem incha allah làmb gën ñoo nangu, ndax am nañu ay xalaat, am nañu ay nit ñoo xam te nii vraiment dañuy liggéey ci événementiel, yàgg cee liggéey. Man mii ma yàgg liggéey ci événementiel, ndax xam nga même bu dul lii am na ci beneen waar woo xam ne liggéey naa ko direction waar ak yeneen yeneen.
Loolu xam na
Donc côté innovation moom yaakaar naa du nekk loo xam te ni problème la. Bii topp mooy comme looy wax toujours rek, mbëri bëri ci journée bi yëpp Yàlla nañ ci seen bopp ci journée bi. Waaw, bëri ci bëri yëpp nag laa wax, premier combat ba grand combat, ndax tey mbër bu jël xaalisam di ko def ci làmb dafa bëgg ñi nga xamul woon daa koy xam. Donc tey moo tax ñu boole yéen ñëpp ngeen ñëw bàyyi seen yitte yëpp. Am na si ñoo xam ne sax wallaahi aussi yow yaa leen war seen mbaax Donc war nga ma ne carrément bés bi ni mu la ko joxee maanaam sofoo, ndax gis naa fi ñoo xam si ni ba mu gëjee gis ak ñoom yàgg na, te tey damaa xëy gis ko, macha Allah.
Damaa xool li neex nit.
Donc Fadel daal maa ngi sant presse yëpp.
Waaw, mooy war a mën xool, mën xool li neex, mën xool nit.
Waaw, donc am na drapeau boo xam si nii comme bëri ñëwul moo tax tuddul ko, muy les jeunes communicateurs de la banlieue.
Ah, loolu boobu xam nga ni loolu bay boo ñu wut ñëw lay garab te xam ne ñëw naa garab.
Boobu nag xam nga ne sa bés la. Waaw, donc ñoom am nañ ci drapeau. Waaw, moom bi si topp mooy cadre clando yi nekk tali bu mag, fii tali bu mag, donc am nañ ci drapeau.
Ah.
Waaw, donc ndax xam nga boo xoolee tey suba clando yi diggante bi ñu lay fay rek 200, foofu boo ko laajee ak 3000 nga fay 5000.
Ndaw saa yu bëri ci stade.
Mi ngi noonu. Waaw, donc daal mi ngi noonu, ñu ngi si woo ñëpp. En tout cas daal incha Allahu taala beneen yoon dañ defar programme bi, defar combat yi nga xam si ni donc tey ñëwuñu, ñu defar drapeau yi nga xam si ni moom lañ ci war a am. Di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, di ñaanal nag Fallou Ndiaye sama frère, borom le 22 décembre, sama cheikh, diggante Boy Diop ak Mor Kanka, incha Allah ñu ngi jox rendez-vous le 22 décembre.
Baax. Mor Kankan maa ngi ko fekk Maroc muy def lu dara jarul, waaye yaa ngi daje koo xam ni bukki timit la kii borom soow.
Waaw, léegi borom soow mi.
Léeg-léeg mu këpp soow ba ne ko jox ma naan ko moo gën.
Léegi daal nu ma la ko mën a waxee, Fadel, le 22 mooy bés ba, mais nag rakk bi nag mooy le 4 incha Allahu taala. Donc di ñaanal promoteur yëpp ñu tëgg ñëpp, yàlla na suñu borom defal ndam. Tey kii tëgg muy suñu frère Badiane production, ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal. Ousseyn production, Mor Diouf mooy tëgg suba, Diouf production ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu Jamaïcain borom le 15. Donc le 21 Mouniang production mooy tëgg, le 22 Fallou Ndiaye, le 28 Ousseyn production mooy tëgg diggante Bougar Pël ak ki nga xam ne mooy Ous Diagne. Le 29 Ibou Laye mooy tëgg diggante ki nga xam si ni moom mooy Alioune Seye Junior ak ki nga xam si ni moom moo di Fëgala bu Ngor. Donc ñu ngi woo promoteur yëpp incha Allahu taala, di ñaanal ñëpp jàmm, macha Allah.
D'accord, Babacar Kaay, drapeau Pël tey nga teewal ko fii, faaw nga sànni ñaari baat.
Fadel, Fadel, le 28 bi mooy sama troisième édition.
Waaw, ah,
Mooy drapeau mat, waaw, décembre
le 28 boobu
Le 28 décembre.
trois.
loolu nag sunu drapeau la.
Troisième édition.
Ndax troisième édition de 3 jours, troisième édition de 3 jours.
Ouzin,
Te Babacar, bëggoon naa drapeau Pël nga wax ci ñaari baat rek, yaa ko fi teewal
damay ñëw le 28, sama doom day ñëw le 4.
Kooku suñ drapeau la mat.
ci liggéey tey ñaari baat rek, xam nga nga
Waaw, le 28.
Matu loolu suñ drapeau la.
fekkee ko ci tey ñu tuddee seen jigéen sa xarit Pël bu rafet, di liggéey liggéey bu am solo ci làmb, am personnalité, am jom, am fulla, am fayda, xam ne ñaar loxo takk tubéy, ñaar loxo takk sër.
Ah, loolu moom na ngeen ko waaj de.
Mu dara jaale ko bis bi tey muy grand combat bi, tey nga teewal ko fi, looy wax?
Waaw, Fadel, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu presse bi, di am mbégte trop presse bi maa ngi leen di nuyu ki nga xamante ni mooy nuyu ki nga xam ne mooy Lo Karim. Waaye li ci jiitu nag mooy yaakaar naa ni ñu ko waxee ci wax ci
Mel na ni julli noor ni.
baax la ndax loo xam ne war na ci màggal moo xam mais bu jëlee bis bu toll nii, ku xam ki nga xam ne mooy Vito, xam ne boo ci ginnaaw ku ne jàmm ci gaaw ci ginnaaw am Lo Karim mii xam ne dina jaaree kaw Gounass ak Guédiawaye ci ginnaaw, mu jël drapeau jox ko ñëpp, yaakaar naa def na lu waaye tuddee na ko koo xamante ne jàmbaar la, tuddee na ko jëf joo xamante ni moom góor la, waaye tuddee na ko koo xamante ni tamit ku ko dóor ku ne da koy allié ba pare te boobu loolu la kat daal nga xam ne tuddee na drapeau bi ma ko tuddee.
Gaaw de. Laay.
Ñu si woo ñëpp nag, di woo presse yëpp, waaye drapeau bi sama drapeau la man.
Wax ko ca kaw. Eh, du sa drapeau.
Drapeau maire
Du sa drapeau, sama drapeau la.
Pël drapeau bi suñu drapeau la,
drapeau la ñu ñëpp,
Kon nañ ko may nees.
pour borom kaw la, nan ko may ne.
di si woo ñëpp.
Nañ ko may nees.
Waaw, di si woo na DG Baye Ndiaye bu baax, waaw, ak Abdou Aziz Ala Ndiaye, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Di si woo ñëpp, képp koo xamante ne nii nag soppe Albourakh ba nga seen numéro la ñu lay woo, di ci woo ñëpp. Waaye di wax maa daal maa la gën a am mbégte, di wax daal la kat ci ñëw, waaye Fadel jaajëf, yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin, loolu wax tamit.
Maa ngi woo kii nii waa Dëkk Sokor.
Boo fay micro bi bàyyi.
Waaw, di woo waa Dëkk Sokor.